Moom boo ko teelee xamal boppam ba xamal ko ni ko xam naa li ngay def, dina la tax a mucc, waaye dina tax moom mu réglé. Loolu dégg nañ ko bu baax ci kàddoom, te muy lu am solo. Kon ñun ñëpp nañu bàyyiwaat xel suñu bakkan. Dégg nañu it ci waxtaan bi mu xamal nit ñi, ñun ñëpp it kenn ku ne bul jéem di bàyyi xel li la nit ñi di wax ci sa bopp ba fàtte li nga xam. Wa man yada yaqinahu, waaw, macha Allah, loolu wan nañu ko ci suñu bopp ni li ñu nit ñi di wax bu mu tax ñu defee ni ñun ñoo mel noonu. Wax nañu ni nañu moytu jay yii ñu nit ñi di jay. Dama mës a déglu ci benn waxtaanam mu ni muñ moo gën a yomb sant. Mu ne ndax muñ moom yenn saa yi situation dina demee noo xam ne pexe du am, kon fa sabrun jamilun rek. Moo tax Yàlla bàyyiwu la rek sax ngay muñ, dafa ni la fa sabrun jamilun. Waaye sant li tax mu jafe mooy ñiy jayaate ñoo bari ci réew mi, te boo déggee jay yi ñu lay jay doo sant sa borom. Kon xam nañu ni nañu moytu jay, parce que bu ko suñu yaram tàmmee dañuy ragal ku ñu xas, te boo ragalee ku la xas doo jëm ca Yàlla. Temps bi dañu tënk, ndax man mi tiimoon waxtaanam bi xam naa ne am na loo xam ne lem na ko ci biir waxtaan bi ndax temps bi, waaye am na loo xam ne day ñaari mbir yoo xam ne bëggoon naa nga leeralaatal ñu ci. Benn bi day wax nañu ni nañuy déglu rajo Àllaaxira, bëgg nañoo xam fréquence ba, dinañu dimbali bu baax a baax a baax a baax. Fréquence bi ñuy jàppee rajo Àllaaxira war nañ ko xam bu baax. Beneen bet ci biir waxtaanam te yegsiwu ci, wane na ni bari na lu ñu gàllankoor ba fëx dem ca Yàlla mënuñu ko, mooy bari lekk, bari naan, bari wax. Loolu mu ngi ci waxtaan bi mais indiwu ko ndax temps bu xat. Waaw, kon nee na indi na ko, kon maa doyalul, maa doyalul. Waaw, kon wax dëgg Yàlla nañu ci bàyyi xel bu baax, wàññi suñu wax, wàññi suñu lekk, wàññi suñu naan ngir mën a fex, ndax bu sa yaram woyoful doo fex, du fëx du la yomb. Kon Yàlla ñu ci Yàlla dimbali.
Wa izaa quri'a alquran fastami'u lahu.
Allahu akbar. Sëriñ bi nee na fréquence bi mooy wa iza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Man nag
Wa izaa tuliyat, loo ko mën a jàng jàng.
Waaw, man nag firi alquran bi moo jafe ci man, moo tax ma bëggoon nga leeralal ma.
Waaw, alquran, xam nga suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jàmbat boroomam. Wa qaala rasulu ya rab inna qawmi ittaxazu haza alqurana mahjura. Xam nga mooy ñi déglu rajo yowmal qiyaama ko mahjur, nanguñ koo déglu. Xibaar yi àdduna yi rek, jënd surno yi, jënd xool télévision bi, xibaar yi rek, xëy ba jant su jàngoo benn aaya, xibaar bu ne déglu ko. Moo tax alquran kon dañuy war a xam yi ñuy séq ak moom. La ca jiitu mooy gëm ko. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Amana, yonent bi ci boppam sax dafa gëm li ñu wàccee ci moom. Wallazina aataynahumul kitaaba yatluunahu haqqa tilaawati ulaika yuminuuna bi. Waaw, kon gëm ko. Ñaareel bi di ko jàng. Inna lazina yatluuna kitaaballah utlu ma uhiya ilayka minal kitaab. Ñetteel ba di ko déglu ñu koy jàng. Te ko jàng yow ci sa bopp, mais del déglu kenn. Wa isaa tuliyat, jàngal, utlu, jàngal, waaye fal yutla alayk. Waaw, bu ñu ko jàngee ci yow, bu ma koy faral di misaale, nit tooyal la moo gën a tooy nga tooyal sa bopp. Nit tiim la paanu ndox rek ne la ko yëreet benn yoon, du la ci yërëm, da ngay tooy xet. Xam nga bu ñu la woon tooyalal sa bopp, da ngay tof rek la, rawatina bu seddee wala yooyu. Waaye ki lay sotti ndox moom mu sedd ak yoon nekku ci moom, dala koy sotti benn yoon rek. Mooy del nangu ñu lay sotti aaya yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu koy sotti sotti mooy sottikat bu mag bi. Waaye woo na Abdoulaye Mas'ud ne kaay sotti ma ko. Waaw, kaay sotti ma ko. Mu ne ko yow yaay sottee di? Mu ne ko dama bëgg ma ko sotti. Waaw, dama bëgg ma ko sotti. Waaw, waaye gis nga moom comme ak paanam dafa fees, bi aaya yi daataan daanu rek paan gaa ngay rembat di tuuru ba rankoñ yaa ngay tuuru. Ndax Alxuraan day fecc li ngëm, comme moom ngëmam nag moom ma nga ca sommet ba moom. Moo tax bi ñu ko sottee rek, waaw, gis nga izaa tutla alayhim ayatu rahmaani xarru sujjadan wa bukiyya. Waaw, xam nga ñun nag ñun suñu paan mooy ca ndéem, moo tax ñuy sotti rek kenn du jooy, ñuy sotti rek ndax daa xóot, daa feesu. Waaye koo xam ne moom paan nga fees, paan nga fees boo ci sottee ndox lu muy def? Day tuur. Waaw, Di tuuru. Kon di ko déglu waaye di ko settantal.